Loolu bul wax loolu, loolu bul ko wax ñu lay dégg. Xeex nga, bëre nga, xeex nga, bëre nga, démérité woo. Bul wax loolu, borom jom nga. Da nga doon ñëw muy neex, da nga doon ñëw muy neex. Yàllaa ñëw, Yàllaa ñëw, Yàllaa ñëw, Yàllaa ñëw. Ay victoire yu baax la génnaale. Yàllaa ñëw, xeex nga, bëre nga, démérité woo, kenn jëppu la. Waaw.
Père Thiam CNG. Père Thiam, lamb amel na la njukkal.
Allo.
Père Thiam mooy dem ci face to face yi. Père Thiam mooy dem ci jàkkaarloo yi. Waaye Père Thiam moo taxawee lamb. Waaye Père Thiam moo sigil lamb. Père Thiam dem na.
D'accord, d'accord na.
Ah, ñoom Ama ñëwaguñ de, moom lañ dem jëli.
Lépp, mais lépp nañ ko waxtaan. Day dugg buntu ba fële, moom dugg njëkk a dugal, moom moo bañ sax ne dugal leen gars yi. Kon xanaa kon ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg.
Da ngeen di génne kenn mu dugg.
Borom baay bi jàmm baay ma jaay se prépare. Borom baay bi ñëw de.
Mais gars yi, li ñuy def ñun ñoo leen ko dàq def. Maa xam ni yar mooy lépp rek. Mais respect moo tax mënuñu ñu jox yéen ci làmb ji.
Oh, comptel 15. 15. 15.
Ay ca gentleman le plus élégant des lutteurs.
Waaw, andiwul dara, andiwul, andiwul sagat, andiwul tus tus. Mais déedéet, déedéet, non, bëre woo waay tamit. Ah non, bëre woo waay. Ah non, lii moom maa ngi ko doon gis moom.
Da ngay taxaw nga bëre. Lii amul njariñ. Njëkk nañ jàppante. Xam ne ne mënulu ma dara. Xam nga ni dernière action bi ñëwaatee ma daan ko. Mu xam ci loolu di jël fekk ko. Moo ko tey. Lii amul njariñ. Maa koy attaqué na taxaw. Li mu yaakaaroon def na ko, jël na sama tànk, mën si dara. Fi ma suba ma daan mbaru Pikine du ma daan. Na nga bu baax li ma la. Mbaru Pikine. Mbaru Pikine du ma daan. Dugg naa fa bi may 2-0. Keneen ku bëgg na ñëwaat. Ku bëggaat na ñëw.
Ngeen dëgg la.
Doudou Sané mooy tuus.
Kon nag Doudou Sané à l'épreuve.
Dama ni Makan Mbengue dafa teg benn kër.
Waaw.
Terrain nee na ko mbooloo.
Ndeysaan.
Ak ban?
Ak ki nga xamante ne mooy Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm Baye Mandiaye ci biir géew.
Jeex Jàmm Baye Mandiaye ci biir géew.
Alaaji Mansour Diop. Alaaji Mansour Diop. Alaaji Mansour Diop, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf bu gars yi defee prestation ba pare Malick Fall mu présenté ñaari mbër yi nga xam ne présenté.
Mais.
Jërëjëf mbokki amateur yi, ñu ngi fii tey ci arène nationale war a présenté Thiatou Daouda.
Champion. Champion. Le moral est bon. Baax de. Waaw. Wér nañ. Waaw. Dem daan incha Allah. Kay ndam. Ah, ndam rek. Non. Ay.
Mbër dañuy waxtaan ak mbër.
Loo ma bëgg yàq laa ko def. Non non maa
Kon ñaata Jokal doonaat ko. Ay ca ñu may ki nga xam ne moo doon jongante Jokal. Ana ñu ànd ak presse. Ana ñu ànd ak presse. Taxawal lii dafa mel ni day gudd de. Teeni village. Dama ni teeni heure bu jëpp mbooloo yow la koy jox. Ana ñu ànd ak presse. Léegi waa CNG dégg na loolu. Ana ñu ànd ak Caatu Yaraax. Ana ñu ànd ak Caatu Yaraax. Ana ñu ànd ak Doudou Sané. Ah, borom Dakar. Léegi ma bëgg a wax. Ana ñu ànd ak Doudou Sané. Ana ñu ànd ak
Mbër bi kese daa mën a ànd si géew. Mbër bi kay dina am kenn ku mu àndal. Yow li ngay wax logique, mbër kese mënul ànd ci géew. Mbër bi am na ku mu àndal. Ah d'accord, ñaar ñooñu ak moom, loolu laa d'accord, mais mbër bi kese mënul dugg. Waaw, loolu laa d'accord. D'accord naa père, yow man yoo xamante ne wax loolu. Waaw, loolu laa mën a dégg. Waaw waaw. Maa ba ci buntu xool leen. Waaw, may ñu.
Génn na, génn na, génn
Ñii sa kanam, ñii taxaw, ñii booy.
Sooy dugg bi ñu puus. Sooy dugg. Dañ maa waroon may ma puus ba pare.
Papa Ndiaye wàccal way. Papa Ndiaye
Yow yaa ma wax ñaar dugg. Yow yaa ma wax ñaar ci biir. Waaw, ñaar ñëpp génn nañ ci
Tey Caatu Yaraax tey li mu
Xaaral, xaaral, dimbali leen ma rek, dimbali leen ma. Amul problème.
Mais Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, may ñu ngir Yàlla.
Contrat bi wàcc na de wala Contrat bi wàcc na.
Caatu Yaraax. Déglu ma ne Caatu Yaraax, tey dañu gis ni tey dañu gis ni tey da nga ñëw remplir contrat bi, mais Caatu Yaraax mën na lu ëpp lii.
Tekki ngeen ci digg géew. Cheikhul Khadim, tekki ngeen ci digg géew bari ñu doog wax.
Yéen xam ngeen Caatu Yaraax bu baax. Li ma waxoon démb laay waxaat tey. Ku bëgg lamb Caatu Yaraax Doudou Sané, da ngay defaral contrat bu baax, nga fay ma xaalis ma bëre.
Mais lu tax nga dem ba ci biir nga bëgg a jël seen responsabilité?
Sant naa Yàlla bu baax, ma jël sama contrat.
Tekki ma ngeen.
Après invité ma, dinañ waxtaan.
Tekki ma ngeen.
Incha Allah waxtaan ak Sénégalais.
Tey lan ngay wax Sénégalais, lan ngay wax?
Xanaa sant Yàlla di ci suivre ñëpp. Comme nee nañ maa tax lamb kale ci ay problème. Boobu man lamb dina ko ci kàttanu Yàlla. Léegi naa problème bi li ngeen bëggoon tey ma ñëw remplir sama contrat. Remplir naa ko jàmm salaam.
Adversaire Caatu Yaraax.
Waaw, noonu la.
Yëfu kilifa nga def.
Waaw, noonu la.
Lan moo tax nga def test bi?
Parce que ñoom ñëpp samay rakk lañ.
Waaw.
Te Caatu Yaraax champion la. Waaw, champion la.
Moo tax tey nga defare nii nga defare.
Waaw, loolu moom war ma, ñëpp dama leen boole, ñëpp samay frère lañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon tey bëri si bi Caatu Yaraax jël décision ñëw bëri si remplir contrat am, ban gis-gis la ci Eumeu Sène am ak lu mu ko ciy wax?
Waaw, mais li mu def noonu, loolu mooy yoon. Te Caatu Yaraax boo xoolee physiquement, soo xoolee xam ni champion la, liggéey na. Liggéey na te dafa ñëw pour bëri si aussi. Waaw, champion la, c'est que lamb ji moo demee nii rek quoi.
Gisoon nga ne Caatu Yaraax am na stratégie wala technique wala capacité bu mu daanee ki nga xam ne moo Doudou Sané.
Waaw, champion la, mënoon na ko daan te Doudou Sané mënoon na ko daan. Waaw, mais préparé nañ nag loo xam ne yow boo dégg Yàlla def niñ may préparé.
Waaw.
Noonu lañ préparé Doudou Sané. Waaw, combat bi. Niñ may waajalee Eumeu Sène rek noonu lañ waajalee Doudou Sané.
Fan la jëm?
Non, ci Doudou Sané yéeg na ci kaw. Non, mais kenn mënutul bañ Doudou Sané. Non, Doudou Sané kenn mënutul ko bañ.
Tey kooku kan mooy adversaire am?
Franc combat, moom Franc combat la.
Doudou Sané Franc.
Si, moom Franc combat la. Pourquoi? Oui.
Doudou Sané Franc.
Non, combat bu leer nañu la.
Parce que jël na kalaf 4 combats 4 victoires ren.
Ma ne 10 combats.
Waaw.
Ci Doudou Sané laay teg. Franc moo mën kenn ku ko. Maa la wax loolu. 10 combats. 10 combats.
Waaw.
Wasalaam, merci. Sabi.
Doudou la wax. Eumeu Sène ak Doudou Sané.
Doudou la wax.
Eumeu Sène nee na 10 combats yaa man Franc. Eumeu Sène ko wax.
Am nga 12 points. Waxal ak Sénégalais yi, Doudou.
Mbaru Bob Sarr mi.
La wax.
Mbaru Bob Sarr mi. Mbaru Bob Sarr maa ngi nii, Doudou la wax.
Xanaa da nga am déception.
Déglu ko mu wax, déglu ko mu wax.
Waaw. Bàyyi ko.
Maa ngi ñu nokk la duma la daan la. Caatu Yaraax bu pare woon moo mën ku dul Doudou Sané. Ñu ngi siyaar baax. Lamb yëpp dañoo yaakaar Caatu Yaraax moo mën Doudou Sané. Caatu Yaraax Doudou Sané moo ko mën. Tey wane na ko. Indoo gàllaaj, pare woo, defoo dara. Surtout respecté contrat pour jeexal avenir booy bi. Tey boo xoolee Caat moo attaqué, moo dóor. Lan la Doudou Sané def?
Doudou Sané ñoo koy daan ba mu jeexal.
Waaw, parce que injustice la ñuy xeex moo tax. Caat dafa dugg si kalaaf bi, ñu ne mooy tokaar. Mu ñëw gagné trois combats avec expérience. War nañ ko delloo ñu ko ci xale. Loolu tam la moo tax ñu koy xeex léegi.
Ndeysaan, mais ni mu mujjee bëree?
Waaw, ni mu mujjee bëree, ñun ñoo ko digal, suñu conseil la. Soxlaw ñu làmb ji tey, mais contrat bi lañ doon respecté kese. Mais buñ soxlaa làmb ji, promoteur baax dina ko tëggaat, ñu nokk ko, ñoo ko mën.
Ndeysaan, maa lay jaajëfal.
Seen coogu ndey yéen ñëpp.
Ayal gaay.
Yaakaar dañ lay bàyyi nga saraxa sa bopp dem soog ni ñu lañ bëggoon mu def nànk mu ko def problème am.
Félicitations. Doudou Sané, tey loo wax? Ah.
Góor dëgg ngi nii.
Lan moo tax arbitre bi bëgg a arrêté combat bi, nga ne ko non non, dama bëgg nga sifflé waat combat bi?
Ñun ñoo tey ay ndaw lañu, mais suñu wàllu man li ma jooyloo xam naa ko, mais Yàlla nañu Yàlla suturaal. Maa ngi ñaanal ñëpp.
Mais responsabilité bi ñu doon xaar ci Doudou Sané, tey da nga ñëw téye sa bopp, lu waral loolu?
Maa téye sama bopp yow.
Waaw, dama la laaj question laa la posé.